Marie Thiam Dogo, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Gëj nañ la gis ci télé yi, gëj nañ la dégg ci rajo yi. Marie Thiam dafa am problème ak télé yi, télé yi dañ koo tegatul wala lan la? Lan mooy problème Marie Thiam?
Waaw, du sama problème, ndax tey la fans yi ëpp, tey la soppe yi ëpp, ndax man damay gis même nit ñi dañ may gëj a gis, waaye toujours xam naa ne xol yi du jóg ci man, xel yi du jóg ci man, ndax bari na rajo yu may woo, bari na télévision yu may woo, mu leer ma ne ñu ngi may bàyyi xel. Man maa gëj a def dara rek, wante du dara, maa ngi waajal incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi dégg ni Marie Thiam Dogo mi ngi Sorano. Est-ce que Marie Thiam Sorano freiné wul carrière Marie Thiam?
Waa, xam nga Sorano nag munul ñàkk, moom école la, ndax man sax école bi ma génne defe naa ne boobu école bu ko gën a aay du am, ndax école Ouza laa génne. Wante Sorano tam dina tax doo fàtte lu bari, toujours yaa ngi woy, même soo gëjee def dara tam toujours yaa ngi woy, ndax yaa ngi répété di woy ci woyu làkkat yi, di woy ci woyu olof yi, di woy ci lépp. Te Sorano sama yaay daf fa nekkoon Soda Mame, bu mu fa jugee man maa ko fa wutu, toogaat foofu palaasam, ndax moom bi mu retraité rek dafa forcé fexe rek ma dem Sorano ba tey jii. Loolu moo tax ma nekk Sorano, ndax Sorano yàgg nañ ma ko proposé te taxul ma dem fa daal, waaye xam naa ne boobu rek war naa faa liggéey. Waaye nag regretté wu ma ci dara, ndax am naa jàmm ak ñi ma fa nekkal, te ay ndaanaan yu mag a fa nekk yoo xamante ni nag saa yooyu toog ak ñoom dangay gën a am courage waay.
Lan mooy relation Marie Thiam Dogo ak Ouza?
Waaw, Ouza moom ku nekk xam na ni moom ci école am laa génne. Ouza nag bari na lu mu def ci man. Ouza ku jaar ci école am booy nelaw sax buñ la yee ci nelaw nga way. Waaw, ba tax na Ouza moom wax dëgg Yàlla école la moom. Maa moom jàmm rek mooy sama lépp. Formé ma wax dëgg Yàlla, fekk na ma may woy, fekk na woy nekk ci man, waaye bari na tey lu mu def ci man. Waaw, di ko sant rek, di ko gërëm.
Marie Thiam mi ngi nekk Sorano ak yaay Coumba Gawlo Seck. Respecté Coumba Gawlo Seck, naka la ngeen yàgg ak est-ce que am nga relation Coumba Gawlo ak yaay?
Waaw, yaayu Coumba Gawlo nag fekkuma ko Sorano, ndax bi may ñëw moom fekk na nekkatu fa, wante nag ñoo bokk ci communicateur traditionnel yi, muy sama yaay di sama xarit, Coumba Gawlo di sama rakk, di nit ku baax, ku am nag yëg ci man, ku ma fonk lool. Toujours daf may tooñ sax bu ma gisee naan ma yow ni nga mën a waye xale nga doo dem def sa yëf boobu, looy wut ci meer yi, di tooñ ñoom yaayam naan ma looy wut ci meer yi, di ma tooñ. Wante nag meer yi di leen côtoyer, di nekk ci seen biir dafa baax, ndax day tax nga jële ci lu bari.
Bi ñuy dégg Marie Thiam ba tey mosuñu koo dégg ci benn scandale lu ñaaw wala lan ngay digal tey xale yi sëy?
Waaw, xam nga ndax nit lu bon du fay, lu baax du fay. Ku mën a bañ a dem ci dara luñ lay coowe daal te Yàlla dimbali la ngay moytu rek. Booy sëy nag dangay respecté sa borom kër, fonk ñi nga nekkal, Yàlla boole la ak ñoom, nga jox ñëpp cër, ndax boo joxe ñëpp cër ñëpp jox la cër. Li ma leen di digal mooy ñu def seen fulla ci seen sëy rek, def ci seen jom, xam li ñu yor mooy lan, xam ki ñu nekkal mooy kan. Loolu laay digal xale yi.
Nouveau talent yi tey lan noo leen gisee yéen seen woyu démb ak nouveau talent yi tey ak seen contenu way yéen di ngeen daan woy thème ak loolu tey nag dañoo gis ne que nouveau talent yi folklore lañ gën a jiital, noo gisee loolu?
Ah waaw, xam nga jamono ju nekk ak li ciy war a am, ñoom tam ñu ngi góorgóorlu ci li ñu tombeel. Ñun dëgg la ba léegi dangay gis ñu woy woy boo xamante ni dina am ay at te ba léegi suñ ko tegee day mel ni tey la ñu def woy bi. Xam nga loolu tam dëgg la, tegu na ci yoon, wante ñoom tam li ñu tombeel ñoom it ñu ngi ciy bay seen waar di góorgóorlu. Xanaa ñuy gën a góorgóorlu leen, ndax tam tem wàññiwul dara ci woy. Mën ngaa woy nit, waaye nag ngay woy tem boo xam ne mën nañ cee jariñu, wàññiwul dara.
Yéen géwél dafa mel ni Samba Mbayaan mi ngeen gën a jiital sax de léegi.
Waa ah waa Samba Mbayaan moom mënu la ñàkk moom, ndax ku la defal lu baax ci lu baax rek nga koy mën a faye, te boo ko.
Samba Mbayaane mu xam fi nga toll ci moom, xam ne yow mii fonk nga ko, teg nga ko place. Xam nga loolu am na importance, moo tax Samba Mbayaan bi te mënu la ñàkk.
Xale yu jigéen ñi léegi tabaski bi gis nañ ñu ngi sonal seen jëkkër ci internet, xar bu mag, xar bu ndaw. Yéen mag ñi defoo woon leen, lan ngay digal tey nouvelle génération bi soog a dugg ci sëy bi, sonal seen jëkkër di leen teg charge bu ñu àttan?
Waaw, loolu ku ko def sa jëkkër tam danga koy teg coono rek, ndax sa jëkkër tam soo ko tegee lu mu mën, waa day tax rek nga féexal ko. Te tamit ay xar yu mag ak xar yu ndaw ak yooyu amul important. Li am importance mooy ki nga nekkal bés jot, lu toll ni tabaski jot, mu jël wax dëgg Yàlla xar mi mu am tabaskee ko, muy loo xamante ni lu ñu santaane la. Kooku waroo koo teg xar bu mag ak xar bu ndaw, war ngaa xam ne li mu am la la defal. Te it nag boo loo xeeb ci àddina rek nit a ngi ko am te xeebu ko. Waaw, loolu tam ñu bàyyi ci xel, teg sa jëkkër lu mu mënul, teg sa jëkkër coono. Góor boo ko tegee lu mu mënul rek dalay jéppi, te sëy bu ci jéppante amee rek dootul neex.
Mary Thiam, dañuy gis ak moom ak génération artiste bu nekk ak ku ñuy tegal concurrence. Yow sa période yow Fatou Guewel yéen a nekkoon foofu, lan mooy sa relation ak Fatou Guewel léegi?
Muy sama xarit nag, ñu nekk ci jàmm, bu ñu gisantee dañuy kaf, dañuy ree, dañuy nekk ci jàmm, mu tooñ ma, ma tooñ ko. Man nag ndax awma benn artiste bu may defante. Man xam nga ni man duma defante kat, famille bi ma nekk duma ci defante, amul sama moroom bu may defante, rawatina way yii wujju bi ma nekkal sax defante wu ma ak moom. Man defante daal du sama affaire, man daal jàmm ak am ak ñëpp jàmm, man daal loolu moo ma intéressé.
Mosoo am concurrence ak benn waykat?
Non, man duma concurrence ak kenn. Ku ma ci woowoon sax damay bañ, waxantuma laa nag bu ma ci kenn woowoon. Xam nga concurrence moom affaire matadi la rek, ndax nit ku nekk li nga def ba tax ñu xam la, soo ci nekkee te téye ko rek mën naa am doo xool leneen daal. Ku nekk ak li nga war a am, ku nekk ak li ngay def te mu intéressé la. Te man li may def comme woy la, te xaj na lu Yàlla def ci man la ma nekk ci, keneen noonu, keneen noonu, kon loolu concurrence jaru ko daal.
Kon mën nañ xaaraat Mary Thiam Dogo ñëwaat ci scène musicale, dëggalaat boppam comme kaset yoonu ndaw dafa doyoon waar.
Waaw, ndax maa ngi préparé, incha Allah, maa ngi préparé di waaj a def lu neex, te ci période bi ci li xale yi woy ak ci musique bi xale yi woy, ñun mën nañ cee woy loo xam ne bu ñu ko woyee ñëpp déglu ko. Waaw, ndax nag réer bu ñu nag.
Balaa ñuy tàggatoo ak yow, dañoo bëggoon nga wax rek ci coronavirus bi avant mot de la fin bi.
Xam na ni jaaxal na àddina, jaaxal bitim réew, jaaxal réew yépp, waaye nag jaaxalul Yàlla. Yàlla mi ñu ko teg, Yàlla na ko teggi. Waa ñu def charte yi rek, raxasu ba set, téye njaboot gi, tey takk masque yi ñu digle ba bu ko fi Yàlla di jëlee rek. Nañ topp daal li ñu wax, ndax feebar baa ngi fi de te jógu fi, jeexagul de. Sénégalais yi nag fi mu nekk période tabaski bi nii fàtte nañ ni sax feebar amoon na, nit ñaa ngi topp jënd meeg ambiance beeg yëf yi. Xam naa Yàlla mën nañoo yërëm sax ba tax mu jëlewaale ko fi benn yoon.
Jot nga sa wàll ci li Macky Sall jox, ndimbalu Macky Sall?
Ah, Macky Sall de yàgg nañoo dimbali. Macky Sall mosuñoo bàyyi ba lii amul sax, coronavirus amul, dara amul, lañu tàmbali woon di dimbali te ba léegi bàyyiwuñu. Lu mu joxe génne ci suñu wàll, bàyyiwuñu ñu jaaxle, ñu ngi toog benn place, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, bàyyiwuñu soxnaam, bàyyiwuñu Marème Faye Sall.
Mary Thiam Dogo, ñu ngi lay sant di la gërëm, kontaan nañ.
Waaw, man tam kontaan naa, te li ma gën a kontaan loo tey jii bi ma toogee sama doom di ma laaj, waaw, loolu mbégte la ci man, surtout nag sama doom ji nga xamante ne nag àddina yëpp dañ may nuróoleeg moom ba pare, tey sama doom boobu toog nag di ma interviewé di ma laaj, waaw, loolu dama ci am mbégte. Waaw, ndaag mënumaa bañ a nag nuyu sama ndijaay Maam Ngor, sama rakku yaay, di sama ndijaay, di sama lépp, bëgg Kumba Gay, bëgg ay mbokkam, fonk ñépp. Kon sama ndijaay mënuma koo bañ a sargal tey jii ci télévision bii nga xamante ni bañ ak góorgóorlu moo tax tey jii mu yëg si fii tey ba am télévision boppam. Yàlla na ci Yàlla def ay xéewal. Maam Ngóoro, Maam Ngóor jazaaka, Landu kumba géej sama moo safal géejo ma njël benn géej ajaratu ndey mbuubay sa yaay, Faatu Mbuub sama maamay sa yaayoo, Maguette Waale sa yaay. Bandu kumba géejo safal géejo ma njël benn géej mam góoru mam góor jasaaka Bay Fall baa ngi nii sargal naa.